Jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ñu bari te di ko sàkku ci yéen. Suñu borom mi ko am, Yàlla ñu ko may ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Comme ni ngeen ko xamee, duñ ko sosal chaque lundi ak chaque jeudi bu 21h30 jotee, panel bii dañ fi ñëw indi fi waxu Mbàkke Sakho, dajjaal bu bon boobu noonu. Ñu xool ndax li muy wax ànd ak alquran wala ay waxi boppam la. Ne ñu digloot fan yi, gis nañ ni moom day jéem a fexe nu muy suufalee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon du ñu yaatal ndax xaw naa guddi, ñu indi vidéo yi après jox ko sa Aba, incha Allah mu ñëw ci. Bismillah.
Yàlla su waxee ne yonent bi mooy xaatimu nabiin, nit ñëw na man nabi la, te Yàlla wax na ne yonent bi mooy xaatimu nabiin. Léegi li Yàlla wax dañ koy weddi gëm li kooku wax, waaye dañuy weddi li kooku wax gëm li Yàlla wax?
Li Yàlla wax de leen war a gëm.
Yonent bi ci boppam, soo demee ci alquran, gis nga bi Yàlla di wàccee ci moom alquran, da doon sikki sàkk. Yàlla na ko sooy sikki sàkk ci li ñu wàccee mu jëm ci yow, demal nga laaj ñi nga xam ne dañoo wàccee woon téere ci lu la jiitu yow.
Ci Yàlla.
Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik.
Dëgg la de.
Maanaam affaire bi dëgg-dëgg foofu la nekk. Yàlla li muy wax ci alquran dane ci aaya boobu nga wax, deuxième aaya.
Beneen aaya day wax, subhanallah. Léegi Oustaz Aba, Yàlla li mu ŋàññ waa ahlul kitaab yépp ci alquran ci dina ba naan: afa tuminuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna ila axiri. Yooyu yëpp léegi Yàlla mooy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow li ñu wàccee ci yow, yow wóoru la yow de, ndaxte amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi ila axiri aaya. Kon yonent bi daa gëm lu Yàlla wàcce ci moom. Léegi nag non seulement Yàlla wàccee ko ci moom ba pare ne ko yow léegi nag li ñu wàccee ci yow fekkete ne gëmoo ko, demal nga laaj ko ñële nga xam te ne nii ñoom ñooy waa ahlul kitaab. Waa ndax lii yanu na maanaa? Subhanallah. Lii lim ci jublu rek mooy def dut ci bopp gaa yi képp la ci jublu. Oustaz Aba, bismillah, ma bàyyi la nga ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ni semaine yi yëpp gis ngeen dañuy indi li Mbàkke Sakho jug uniquement pour yàqu ci diine ji, rawatina fi mu bëgg ni ñuy teg fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo ñëwee ni yonent bi lantinoor la, yemu ci nga ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa Yàlla ko yónni, li waa Màkka ne woon muy jaamu xërëm ak naan sàngara ak lekk mbedd ci la newoon. Yemu ci nga ne yonent bi kenn waru koo bëgg, bëgg ko bokkaale Yàlla la. Yemu ci nga ne yonent bi Yàlla wàccee ci moom diine lislaam dafa doon sikki sàkk, mooy gëmu ko woon 100%. Subhanallah. Yàlla naka lay tànnee tànn koo xam ne dafa ni kii dèjà moo gën ñëpp jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla ne inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Istifa, Yàlla dafa tànn Adama, tànn Nuuhin, tànn njabootu Ibrahima alayhi salaam, yonent tamit bokk ci, tànn ala Imran muy papay Mariam. Yow nga ni kooku Yàlla tànn, nga xam ni balaa moo ñëw jàngale nañ ko. Isa dafa ne wa mubassiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Mbégte la, mel ni bégal ci yonent boo xam mi ngi ñëw sama ginnaaw ñaan ko Ahmad. Mbégte ndeke yonent boobu yëpp Mbàkke Sakho ne bi Yàlla wàccee ci moom loolu daa am sikki sàkk, gëmul 100%. Ba Yàlla naan ko boo gëmul dama nga laaj ci ñee. Xam nga lii la ñuy wax chaque jour, nit ñi xamuñu. Gis nga boo jàngul da nga war a dem gëstu ji. In sartiya tekkul ni bu ko Yàlla utilisé dafa saxal ni kooku nangam nangam boobu la, déedéet. Du xam-xam ba mu xamul naka la Yàlla yónnee yonent boo xam ni moom ci nit ñi, ci moom nit ñi la war a jaare pour gëm diine ji. Yonent bi jëm boo xam moom gëmagu ko moom. Loo gëmagul noo ci woote? Looy am sikki sàkka noo ciy woote yow? Kon yow ñi ngay woon lu ñuy def ñoom, wala ñoom dañuy ñëw gën la koo gëm yow, ba Yàlla na boo gëmul li ma nga laaj ñe. Subhanallah. Kon nu mu mën a fexe rek ba wàccee, jéem ne jéem a wàccee garaat yonent Yàlla mat dina ko jéem, wallahi da ngay échec.
Yàlla ma ne wa rafa'naa laka zikrak, maa yëkkati sa tur, mënoo ko wàcce, da ngay son sa bopp rek. Aaya bi mu jàng mi ngi sootu Yunus, aaya 94. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik laqad jaaka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Bu fekkee da nga sikki sàkk ci lii ma wàccee ci yow, laajal ñi nga xam ne ñoo jàngoon téere yi te ñoo la fa jiitu woon. Fa in gis nga xamul alxuraan buy utiliser uslub arabi balaaxi, mooy loolu lan la? Loolu yéeféer yi wet la Yàlla wax. Fekkee lii jaaxal na leen, li yent bi yónni, ndax ñoom seen problème mooy wa xaalu maa li haza rasul yaakulu taam wa yamsi fi l aswaq. Lu waral kii ñu wax yonent la, yonent Yàlla yónni, muy dox ci marché yi lekk comme nit ñi? Pour ñoom loolu mënul ne ko Yàlla yónni moom da nga war doon benn genre malaaka wala nangam ba war a wuuteeg nit ñi daal, ñoo xam ne kii moom ci Yàlla jóge. Yàlla bëgg a wax ñooñu, fekkee da ngeen sikki sàkka ci kii ma yónni, dem leen ngeen ahlu kitaab bi, ndax ñi ma yónni woon ñi jiitu ay nit lañu wala ay malaaka lañu wala ay nangam lañu. Kon ñooñu la Yàlla wax. Mais bu ko adressé yonent bi, loolu uslub arabi balaaxi la jàngo. Mooy ci misaal nga ni ki bu fekkoon da nga sikki sàkka yow yonent bi, am nga ñoo ma la laaj. Loolu jubu ci yonent bi de, mooy yéen ñi sikki sàkka da ngeen laaj yooyu ngeen xool ndax ñi ma yónnoon ay nit lan. Wa ma kaana li basarin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara hijab. Kon basar, kon Yàlla ñi mu yónnee yépp ay nit lañu. Kon lii la suñu borom doon leeral, mais pas yonent bi doon sikki sàkk, déedéet. Yonent bi, subhanallah, jomb na Yàlla di wàccee ci moom dara mu war koo jox nit ñi, gën leen ko gëm fuuf, di sikki sàkk ci loola. Mooy moom ni ko Yàlla yónni sax wóolu ko, kon loo wóoluwul noo koy joxee yow? Koo ci woo loo koy wax? Ah, man lii ma lay woo wóolu guma ko. Ah, te li jàpp ne yaakaar naa ne Yàlla ma yónni. Mais lii mooy lan? Nga jàng benn aaya rek firi ni wala moo tax ba muy commencé na yoon nangam, lii la bëggoon wax, lii moo ko intéressé woon baat bii. Toujours mi ngi indi doute ci ñi nga xam ñoo koy déglu pour rek gëdd bi ñu joxoo yonental mat ñu commencé di ko wàññi. Mooy yonent bi kan nekkee moom ba ko Yàlla ñëwee daa sikki sàkk. Subhanallah. Nit day wax ni carrément, wax ak ni ba sax mën a fekkee xamoo ma, dama laajte ma. Tekkul nit ki xamu ko de, fekkee dag maa xamul laajte ma. Nga dégg ni que ne man xam naa la bu baax a baax, tekkiwul ne loolu dafa tekki ne waa ji xamu ko, déedéet. Loolu sax nit olof da koy wax, fekkee dag maa xam, xamoo ma laajte ma. Fekkee xamoo ma, su fekkee xamoo ma mooy dafa tekki ne xama waxul ko yow xamoo ma laajte ma, déedéet. Bu fekkee fa in sart la. Kon waxul ne yonent bi sam doon sikki sàkk, déet, ñàkk jàngam moo waral lii. Kon Moustapha jàng na aay bi sànq, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun. Amana rasul la Yàlla wax, yonent bi de gëm na li Yàlla wàcce ci moom. Waaye Yàlla naka lay saxee moom yonent bi gëm na Yàlla wàcce ci moom bare, Yàlla tourné waat yéen naa yonent bi da ngaa sikki sàkk? Kon da nga ne Yàlla daa weddi waxam. Yàlla moo saxal ne moom yonent bi moom gëm na li Yàlla wàcce ci moom. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Yonent bi gëm na li Yàlla wàcce ci moom. Wal mu'minuun soogay ñëw, ñu gëm Yàlla soogay ñëw. Kon Yàlla naka lay tourné wax li ba pare ne waaye yonent bi dëgg leen ne da ngaa sikki sàkk, dama nga laaj ñee ku sikki sàkk ma gëma ko. Kon kii ban alxuraan lay jàngale? Kii fekkee kii la gaa yi topp def ko kuy jàngale di ñu koy déglu, ci musiba leen dugal, ci weddi Yàlla leen dugal, ci jéem a fexe tuuti ñuy xeebee yonent la ma ci leen dugal, mooy doy waar. Kon boo demee suratul Baqara ay 285 ba 286 di gis dafa Yàlla wax. Yàlla waxaan ni xool yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Suratul Araf aya 158. Waxal ni ey yéen nit ñi, man ndawal Yàlla ci yéen, kenn desul. Waa kuy wax ni nit ñi Yàllaa ma yónni ci yéen, kooku naka lay amee sikki sàkkani Yàllaa ko yónni? Moo taxaw ne yéen Yàllaa ma yónni ci yéen, kenn desul. Ba pare maa boobu muy wax noonu mi nga am sikki sàkk ndax loolu dëgg la am dëgg ci waxi Mbàkke Sakho.
Subhanallah. Yàlla ni wallazi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muflihun. Wallazi jaa bi sidqi, ki nga xam ne moo indi dëgg ci, kon moom la mu indi daa xam ne dëgg la, kon nu mu ci sikki sàkka? Wa sadaqa bihi, ñu dëggal ko, ñu gëm Yàlla dëggal ko, ulaika humul muflihun, ñoo ñu texe. Kon ki dëggal te jàpp ni lii dëgg la mooy texe. Waaw, boo sikki sàkka mooy texe amagoo ko. Kon moom saxal na yonent bi moom Yàlla ko yónni mu départ sikki sàkka. Subhanallah. Kon ña mu woo ci sikki sàkka boobu mun na ma xam nan lan la woowee. Subhanallah. Ñu doy na waar. Te loolu suuratu Yunus la. Te suuratu Yunus am na saar yu ko jiitu foofu, am na saar yu ko jiitu foofu. Mudassir moo ko jiitu, Muzammil moo ko jiitu, bëri na, bëri na, Iqra ko jiitu. Kon yooyu yëpp nga yonent bi jàng moom amagul yaqin, moom amagul lu ko leer. Subhanallah. Ba mu ñëw ba ci soosu Yunus nag, Yàlla soo koy wax ne sa sikki sàkk bi dama nga laaj ñee. Ko yonent bi moom Yàlla wàccee su ay saar yu bare bare, ànd ak loolu yëpp Mbàkke saa xam ne yonent bi ngi sikki sàkk gëmagul te mi ngi ciy woote. Subhanallah. Ba demee sootu Zumar aya 33, Yàlla di saxal afaman kaana ala bayinatin min rabbihi. Waa ki nga xam ne moom dafa am lu leer naññ ni lii ci borom bi la bàyyi ko, yonent bi la Yàlla wax. Afaman kaana, waaw, waa ji nga xam ne nag ala bayinatin min rabbihi, mi ngi ci preuve yu leer naññ ni lii mu yor ci Yàlla bàyyi ko, kooku naka lay sikki sàkka? Yàlla ko seere de, naka lay sikki sàkka? Wa yatluuhu saaxidan minhu, teg ci sax moom preuve la ni lii moom dëgg la, moom yonent bi preuve la lii dëgg la. Yàlla mën a waxuma la yonent bi moom gëm gi mu gëm sax ni lii moom lu Yàlla si Yàlla wàccee ko, moom jëmmam ji rek preuve la. Dëggu na, wóor na, xamuñu ko tappale, xamuñu ko waxu caaxaan, jub na, lenn caaxaan newu ci moom, soxlawul li ci poosu gaa yi. Ala bayinatin min rabbihi wa yatluhu saaxidan minhu, mu tekki nag moom sax moom preuve la li Yàlla li lu leer nañ dëgg la. Waaw, kooku Yàlla seedeel lii yëpp, naka lay sikki sàkka? Ànd ak loolu yëpp Yàlla turaa ne ko yaa ngi sikki sàkka ba léegi, dama nga laaj ñee. Li ma ne Mbàkke Saaxo xamul dara, xamul dara, wallahi azim. Ba demee suratu Huud aaya 17 di ko fekk foofu la. Suñu borom wax ne wa ma lakum la tu'minu billahi wa rasulu yad'ukum li tu'minu bi rabbikum. Lu waral yéen mënu leen a gëm Yàlla te yonent baa ngi leen di woo ngir ngeen gëm Yàlla? Waaye yonent bi naka lay wootee pour ñu gëm Yàlla, moom muy woote pour ñu gëm Yàlla, moom muy sikki sàkk ci li Yàlla yónni, muy sikki sàkk ci Yàlla? Kon Mbàkke Sakho, demal nga jàng. Moo tax ñu ne la naka ngay bëgg a firee alxuraan te déggoo langue arab. Léegi musiba yii ci ngay dugal képp ku la topp, muy lu doy waar. Kon Yàlla day adressé léeg-léeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñun la ci jublu. Loolu mbir mu yéeme la. Boo ñëwoon ci bërëb fekk fa ay li bërëbu liggéeykaay, fekk chef yi ñi ñoo seefe, ñi nekk suuf, ñi nekk suuf, borom ki moom bërëbu liggéeykaay ba ñoom attaqué chef ya, ni leen yéen dama leen liggéeyloo, yéen sax ku ci liggéeyul nangam. Kon ki suuf daan ndangaan kat ndegam kee ma seefe lañu tëkku ni boo liggéeyul nangam ko man taxumaa wax. Loolu njàngale bu rëy la. Yàlla lay jàngalee noona. Yàlla lay wax ni yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, yow yonent bi ragalal Yàlla. Ko jëmee xeet bi ragalul Yàlla. Yàlla wax yonent bi de, ñun ñii lay waxal. Nagam yonent bi nga xam ne Yàlla ko seetal ragal Yàlla, Yàlla ko ragalal Yàlla, kon ñun ñii la Yàlla jox message. Wala tuti al kafirina wal munafiqin, bul topp yéeféri ak naafeq yi. Ndax Yàlla bi doon topp yéeféri ak naafeq? Subhanallah. Xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'budun, waxal yéen ñi yéeféri du ma jaamu li ngeen di jaamu, kon topp leen. Kon kan la Yàlla waxal? Yow doomu aadama bi la Yàlla waxal. Yow doomu aadama Yàlla, bul topp yéeféer yi, bul topp naafeq yi, na nga ànd ak ragal Yàlla. Waaye yonent bi lii da ko def ba mat sëkk. Ndax nit ñi mën a wax ne Yàlla yonent bi lay waxal ni ko yonent bi doon topp yéeféer yi, di topp naafeq yi, ragal woon Yàlla.
Te yaa ayyuhan nabi la wax, ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Subhanallah. Boo demee ci sourate Ahzab aya 1, da nga ko fekk foofu la. Kon adresse boobu, yaa ayyuhan nabiyyu, ay yonent bi, moom la Yàlla wax fee ni fa in kunta fi shakkin, ñëw sikki sàkk de, yow jullit bi lay waxal, yow doomu aadama la Yàlla waxal, mais pas yonent bi. Ndax yonent bi moom Yàllaa ko seel ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun afaman kaana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu saahidu minhu. Kooku Yàllaa ko seel loolu. Kon yow doomu aadama la Yàlla waxal, yow mi nekk ci suuf, ragal Yàlla, bul topp yéeféer yi, bul topp naafeq yi. Da yonent bi toppul yéeféer, toppul naafeq, te boo ko ragal Yàlla képp ku Yàlla bind. Mooy lu leer. Yaa ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Ey yow yonent bi, soo leen di fase, xol, ey yow yonent bi, soo leen di fase, waxul sooy fase de, soo leen di fase. Moo tax boo xamul alxuraanu karim da ngay dugg ci njombe. Li Yàlla wax mooy yow jullit bay fase, na nga fase ci jigéen ci iddaam, mais pas yonent bi. Yaa ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumu nisaa, ey yow yonent bi, boo leen di fase jigéen ñi.
Everything good there?
Waxul booy fase jigéen ñi. Kon loolu leer na. Boo demee surtout Talaaq aaya 1, da nga ko fekk foofu la. Kon aaya boobu mu jàng, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba. Yonent bi musu sikki sàkka. In sart la, tekkul na bu ñëwee rek mbir mi daa am, loolu ñàkk jàngam la. Suñu Borom day wax ni wa is qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min duni Allah. Ëllëg yowmal xiyaam, bu Yàlla ne yow Isa bna Maryam, ndax yaa waxoon nit ñi ni leen jàppee leen ma maag sama yaay ñuy ñaari yàlla walees Yàlla? Ndax yaa waxoon? Ndax Yàlla fa saxal ne Isa moo ko wax? Ndax Yàlla xamul ne Isa waxu ko? Xam ne Isa waxu ko? Wala ndax Yàlla dafay laaj xam ne Isa moo ko waxam déet? Yàlla xam ne Isa waxu ko. Ndax Yàlla fa dëggal ni Isa moo ko wax? Yàlla xam ne Isa waxu ko. Kan la Yàlla waxal loolu? Ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci après ginnaaw Isa di dëggal loolu ba yowmal xam ñëpp taxaw, Yàlla bag leena wan ne tey dugg ngeen ci musiba, wan ne Isa ndax yaa waxoon loolu yow, wan ni li ngeen wax lu rëy la. Takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tansaqu al ard wa taxiru jibaalu hadda an daaw li rahmani walada. Kon ñoom la bëgg a wan ni tey di wax ngeen danger boo xam ne tey dinañ ko taseer. Ma ne wa is qaala Allahu ya Isa bnu Maryama a anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Yàlla xam ne Isa waxu ko, waaye laaj boobu la laaju ko yeddaange la, mooy tey am ngeen problème yéen ñi. Waaye Yàlla xam ne Isa waxu ko. Est-ce que kon nanga noonu Yàlla ka defe ni Isa ndax yaa wax ko, Yàlla defe ni Isa moo ko wax? Subhanallah. Kon loolu ñàkk jàng la. Loolu ba demee ci sootul Maïda aya 116, da ko fekk foofu la. Yonent bi waxaat ni Yàlla ni ko xul in kaana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Wax leen ni ñoom ñiy wax ni malaaka yi doomi Yàlla lañu, ñoom ñi wax ni Yàlla am na doom, wax leen ni xul in kaana lirrahmani walad, bu fekkee Yàlla de am na doom, fa ana awwalul abidin, may ki njëkk a jaamu doom jooju la, maa koy njëkk a jaamu. Kon bu fekkee ni ndax ko yonent bi da koy saxal wala lay laaj? Ndax da ngaa ñeme nga wax ni yonent bi day laaj gaa yi ndax Yàlla am na doom, bu fekkee am na doom, may wóorul am na amul. Subhanallah, déedéet. In boobu tekkiwul loolu. Ndax da ngaa yonent bi day laaj gaa yi fekkee Yàlla am na nangam, kon yonent bi day laaj am na wala amul. Bu fekkee am na, mais mel ni nga ne bu fekkee bitig bi day jaay nangam, kon yow bitig bi dafa leerul. Mais lii est-ce que da ngaa yonent bi doon la wax gaa yi leen bu fekkee loolu am na? Déedéet, mooy amul. Bu amoon kon maa ko njëkk a jaamu. Waaw, fa in kunta fi sakkin, man yonent bi néew ci benn sikki sàkka. Yow jullit bi lay waxal, yow boo nee sikki sàkka am nga ñoo mën a laaj ndax yonent bi Yàlla jox lii, ndax am na ñenn Yàlla yónni woon joxoon na li mel noonu wala déet. Dama la ahlu kitaab bi. Kon boo demee ca sootu Zuxruf aaya 81 di nga ko fekk.
Kon Mbàkke Sakho mi adressé yéen tamit ni doon sikki sàkka ba ko Yàlla yónnee, subhanallah, kii ma weddi Yàlla, ñàkk respecté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni walaqad uhiya ilayya wa ila allazina min qablika la in asrakta la yaxbatanna amaluk. Waxal ne wax yu nañ ma, wax yu nañ la kon ak ña la jiitu woon ni boo bokkaalee man Yàlla ma màbb say jëf. Na yonent bi day bokkaale Yàlla? Yonent bi du bokkaale Yàlla, yonent bi du bokkaale Yàlla mukk si àdduna. Waaye Yàlla ne ko wax yu nañ la, wax yu naa woon naa yonent yi jiitu woon ni soo leen ma bokkaale ma màbb seeni jëf. Yonent bi du bokkaale. Yow jullit bi la Yàllay wax, negam yonent bi Yàlla yónni la waa Yàlla wax ni boo bokkaale ma màbb say jëf, yonent bi du bokkaale. Kon yow la Yàlla ba nga wax ni yow mii boo bokkaalee lépp loo liggéeyoon habaan mansura lay doon. Kon Mbàkke Sakho dafa jàngul. Bu demee surtout Zumar aya 65 da nga fekk foofu la. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du sikki sàkk mukk, déedéet, ku am yaqin la. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Moo tax firnde yi lay wan ni aaya yooyu yéeféer yi weddi la Yàlla doon waxal. Yàlla wax ni xul araaytum in kaana min indillahi. Waaye yéen xanaa gisuloon ni lii nga xam ni mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, wa kafartum bihi, ngeen weddi ko yéen ni Yàlla yónniwu la, lasta mursalan, wa sahida saahidun min bani Israil ala mislihi. Am ku bokk ci banu Israil doon seen boroomi xam-xam seede ni lii moom Yàlla yónni yonenteelam te moom to gëm na téere bi Yàlla wàccee. Wastakbartum, yéen ngeen rëy rëylu. Inna Allaha la yahdi xawma zalimina, Yàlla du gindi ñoo xam ne ay tooñkat lañu. Wax leen ni lii nga xam ne Yàlla indi na ko, yéen ngeen weddi ko, am ko bokk ci banu Israël la ñëw seede ko. Kon ñan la Yàlla waxoon ne ngeen laaj? Kon yéefee la Yàlla waxoon. Kon aaya bi dafay leeral kon yéefee la Yàlla waxoon, waaye aaya bi dafay tontu li Yàlla wàccee ci man, yéen ngeen weddi ko, am ku bokk ci banu Israël la gëmoon téere yu njëkk ya, jàng ba xam melokaan ya doon mat, ñëw gëm loola. Kon lu waral mu gëm loolu? Kon xam na ni kon yonent Muhammad Yàlla waxoon na ko ci téere yu njëkk ya. Moo tax Yàlla ne yéen jullit ñi boo leen amee sikki sàkk ne lii Yàllaa ko yéen, ngeen dem leen ngeen laaj, fas'al llaziina yaqra'uuna kitaaba. Kon moom programme rek moom day wax ne Alxuraan mooy firi boppam, waaye bu bëggee njublan day bàyyilee dem wax waxi boppam kese ndax lam ci bëgg a jàngale. Kon boo demee suratul Ahqaaf aaya 10 da nga fekk foofu la. Mu ne Yàlla ni awalam yakun lahum ayatun an ya'lamahu ulamaau bani Israil, awalam yakun lahu ayatan an ya'lamahu ulamaau bani Israil. Xanaa lii nekkul preuve ni kii ku Yàlla yónni la moom yonent Muhammad, mooy bi boroomu xam-xamu banu Israil yi ahlu kitaab bi tuub dugg ci lislaam. Yàlla mooy xanaa loolu doy preuve yéen yéeféer yi ngeen xam ni kii Yàlla ko yónni. Kon ñan la Yàlla waxoon boo leen amee sikki sàkk demee ngeen laaj, mooy yéeféer la Yàlla waxoon, mooy pas yonent Yàlla masal. Boo demee ci sourate Shu'ara aaya 187, ko Yàlla mu ne yéen yéeféer yi ko weddi, ndax yéeféer yi dañ doon dellu ci ahlu kitaab lu bare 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 dem di laaj. Yàlla mu ne leen waa ndax bu fekkee preuve rek ngeen bëgg, xanaa yonent bi yónneem gii ma ko yónni mandarga gënta leer ni yonent bi Yàlla yónni la, bi ay boroom xam-xam dajjee ko ci banu Israël la ñëw dugg ci lislaam, ku mel ni Abdullah ibnu Salaam ak ñeneen. Kon Yàlla ñan la waxoon ni fa in kun kan la waxoon fa in kunta fi sakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qabl. Kon da ko adressé yonent mat, waaye yow mi weddi lay wax. Kon boo jàngul Mbàkke Sakho da ngay dem nga laaj si. Yow bala Yàlla ni xul kafa billahi sahidan bayni wa baynakum, Yàlla day na ma seede sama digganteeg yéen, wa man indahu ilmul kitab, ak ka nga xam ni Yàlla jox na ko xam-xamu téere mooy ponkalu ba Israël yooyu nga xam ne tuuba lañ dugg ci islam, ñoom mën nañoo seede ni yonent bi Yàlla ko yónni. Xul kafa billahi sahidan, Yàlla doy na seede Ni Yàlla moo ma yónni, bayni sama diggante, wa baynakum seen diggante, wa man indahu ilmul kitaab, ak ka nga xam ne Yàlla jox na ko xam-xamu téere. Ku mel ni ñu Abdullah ibn Salaam ak kilib googu, ñoom mën nañ koo seet. Kon kan la Yàlla waxoon ni boo amee sikki sàkk dama nga laaj? Du yonent bi de. Kon yéeféer yooyu Yàlla wax la Yàlla waxoon. Boo demee surtout Ra'd aaya 43 da ko fekk foofu la. Moo Yàlla ne akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum anziri nnaasa wa bassiri allazina amanu anna lahum xadama sidqin inda rabbihim. Kon nit ñi li leen yéem mooy akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum. Kon ñoom li leen yéemoon mooy Yàlla yónni koo xam ne ci ñoom la bokk, gane àdduna, moo xam seeni kanam la màggee seeni kanam, bokk ci ñoom, ñoo xam askan bi ñu bokk, gis ko muy lekk, gis ko muy naan, pour ñoom loolu ci impossible, mënul nekk. Akaana linnaasi ajaban, loolu daf leen yéem. An awxaynaa, ma wax yu, ila rajulin minhum, waajoo xam ne ca ñoom la bokk. Kon lii moo taxoon ñoom yéemu. Yàlla dem leen ngeen laaj, dem leen ngeen laaj ñooña. Man Yàlla leen wax ni dem leen ngeen laaj, musuma yónni ku dul ay góor, ay nit laa la yónni yoo xam ne ay góor lañu. Kon boo demee ca sootu Yunus aaya 2 da nga fekk foofu ni loolu la. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, képp ku gëm ni doon sikki sàkkali ko Yàlla yónni, yow moom da ngaa weddi Yàlla. Moo tax Yàlla ni xul yaa ayyuhan naasu in kuntum fi sakkin min diini fala a'budu allazina ta'buduuna min dunillah. Waxal ey yéen nit ñi, ey yéen nit ñi, bu fekkee da ngeen sikki sàkka ci diine ji Yàlla jox ma. Waaw, moom fekkee moom mi koy woo moo sikki sàkka nag. Waaye Yàlla ni ko waxal yéen nit ñi, bu fekkee da ngeen sikki sàkk ci diine ji Yàlla jox ma, ba pare moom Yàlla si li ko da ngaa sikki sàkka yow. Lii ban façon xalaat la? Yàlla lu ko Yàlla wax, mu ne Yàlla mu ne ko waxal leen, bu fekkee loolu am na, xam leen ne man li ngeen di jaamu du ma ko jaamu, néew ma ci li ngeen nekk. Ko yonent bi sikki sàkk woon, kon yéen ñaa sikki sàkk woon, kon yéeféer yi. Te xool, xul yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, est-ce que ñëpp a sikki sàkk woon? Déedéet. Ba mu wax lee jullit am ñu ko gëm sikki sàkk wuñu. Kon yaa ayyuhan naas boobu waxul ñëpp, kon yéeféer yi la doon wax. Kon léeg-léeg Yàlla adressé nit ñëpp, fekk yéeféer yi kese la ci nam. Xool yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, est-ce que nit ñëpp ñoo sikki sàkk woon jamono jooju? Am na saxaaba yu ko gëm boo ñooñu bokkuñ ci. Mooy Yàlla bu utilisé yaa ayyuhan naas la ci nam mooy ñoo wedd ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Wala ba surtout Yunus aya 104 da nga ko fekk. Mu Yàlla ne bal hum fi sakkin yal'abuun, ñoom ñu ngi seen sikki sàkk boobu di fo. Waa ndeke Yàlla xëy ñoom seen sikki sàkk boobu fo la, fo googu mu adressé ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Kon da nga ne lépp lu Yàlla adressé yonent yéefar yi rek jox na ko yonent bi. Kon yonent bi lu mu wuteeg ñoom. Subhanallah. Kon fa ngeen xam Mbàkke Sakho fan la jëm dëgg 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 ak gaa yi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee surtout Duxaan aaya 9. Kon Yàlla dafay utiliser baat yooyu la. Wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Bu leen doyadi, bu leen yonjox, bu leen jàq, yéenay féete kaw bu fekkee ni gëm ngeen Yàlla. Ba mu koy waxal saxaabatul kiram la ko doon wax. Te Yàlla saxaaba yi, Yàlla xam ne saxaaba yi gëm na Yàlla moo ko seede. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta sajara. Man Yàlla gërëm naa way gëm Yàlla yooyu jaayante yow. Kon Yàlla mooy seede gëm Yàlla. Kon ndax Yàlla ni in kuntum muminin, fekkee gëm ngeen Yàlla, mooy dafa bëgg wax ne jullit fekk mi ngi gëm Yàlla tegu siraatal mustaqiim mooy féete kaw. Mais xam ne saxaaba yi gëm nañ Yàlla. Kon lu Yàlla wax mooy jullit la wax bu gëm Yàlla, fekk mi ngi gëm Yàlla mooy féete kaw. Da ngay nekk ci dëgg kay ba dëgg ji féete kaw, wala nga nekk ci dëgg ba ñu rey la, Yàlla fay la aljanna, waaye yaa féete kaw. Bi ko Yàlla wax saxaaba yi, Yàlla fi sellal na saxaaba yi gëm Yàlla. Kon ndax Yàlla fay sikki sàkk boobu, loolu mooy sellal ñoom si ñoom. Subhanallah. Bu demee surtout Ali Imran aya 139. Waaw, moo tax Yàlla di wax ni was'al man arsalna qablaka min rusulina aja'alna lahum min duni rrahmani alihatan yu'badun. Laajal Ñi nga xam ne yónni woon naa leen yonent yi ñu jiitu la, ndax man Yàlla mas naa digle ñu jaamu yeneen ku dul man Yàlla? Waa ndax yonent yi yéen man fekk na ba benn laaj? Déedéet. Ndax yonent bi wasal man arsalna xablaka min rusulina, yow laajal képp koo xam ne yónni woon naa ko mu jiit la samay ndaw. Bi Yàlla yónni, bi Yàlla wax ak yow wax ji kal ban yoon la fekk muy dund ba yonent mën a laaj? Am ko dund. Kon wax yi est-ce que bi daa sikki sàkk ba Yàlla ko wax loolu? Kon wax yi tekkiwul loola. Mooy doo gis benn yonent bu Yàlla mas a yónni, doo jàngale benn diine bu Yàlla mas a digle ñu jàng ñu jaam keneen ku du Yàlla. Waaye da ko adressé yonent bi direct. Yow lay wan ne yoon waxuloo yonent bi direct, ndax yonent ma sasama jomb na muy gëm ni Yàlla mas a digle ñu jaam keneen ku du Yàlla. Déedéet. Te yonent yooyu Yàlla di ko laaj loo yonent yooyu, yonent bi ba muy Yàlla ko yónni benn yonent ne su du dund, fekk ñëpp faatu. Kon kan lay laaj? Kon ndax Yàlla ni ko laajal, kan la Yàlla lay waxal? Kon Alxuraan kenn du ko déggee noonu. Mbàkke Saaxo muy musiba lii. Boo demee surtout Zuxruf aaya 45 da nga fekk foofu la. Moo tax Yàlla wax ne wa ma arsalna min xablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Musuma yoon la jiitu lul ay góor, mu ay nit di ay góor. Fasalu ahla zikri, laaj ahla zikri in kuntum la taalamun. Kon kan la Yàlla wax? Waxul yonent bi de. Yéen yéeféer yi wax ni ndax Yàlla day yónni ab nit, ab nit. Waaw, naka la Yàlla yonent muy nekk dox ci marché yi di lekk ci ñam yi comme ñun? Yàlla ne ah déedéet, dem leen ngeen laaj ahlu zikr, ña ma joxoon ay téere, damay ngeen laaj boroom xam-xam yi ndax mos naa yónni ku dul góor. Góor mu ay nit. Kon kan la Yàlla tontu? Dem leen ngeen laaj, mooy ki weddi Yàlla, mais pas yonent Yàlla Muhammad. Ba demee surtout Naxli aaya 43 da nga fekk foofu la. Kon Yàlla léeg-léeg day adressé nit d'une manière générale, fekk weddi Yàlla dong la ci nam. Léeg-léeg mu adressé yonent bi direct, fekk jullit la ci nam. Léeg-léeg mu wax kenn kese, fekk mbooloo la ci nam. Léeg-léeg mu wax mbooloo, fekk kenn rek la ci nam. Xaala lahumu naasa inna naasa xad jama'u lakum. Biñ jógee ci Uhud, waa ji romb leen ah ñii ñibbisi, mu leen dégg naa yéefar yi ñi nga préparé takkat fekk leen Madina na war a jekkal leen. Te xaala lahumu naasa Yàlla wax nit ñi, te du nit ñi kenn la, ndax nit ñëpp ñoo waxoon loolu ci sa saxaaba yi. Déedéet, xaala lahumu naasa. Kon boo xamul terme yi nga xam ne Yàlla la koy waxee alxuraanul karim, nga bëgg a firi alxuraan, mooy dugal ci dooxi doona bii. Moo tax bu ñuy wax Mbàkke Sakho jàngul, gaa yi jàpp yi dañuy saboté, jàpp ni jàng mooy tari ay aaya di wax di wax di wax noonu. Déet, subhanallah. Yàlla wax ni wa iza massa al insanu durra daana li janbihi aw xaa'idan aw xaa'iman fa lamma kasafna anhu durra marra ka an lam yad'una ila durrin massa kazalika zuyina lil musrifina ma kaanu ya'maluun. Ca sootu Yunus aya 12. Yàlla mu ne suma tegee doomu aadama lor nattu, daana li janbihi, moo xam day tëdd feebar nga tëdd ñaan Yàlla may la wér, aw xaa'idan wala nga toog ñaan Yàlla pour may la dara, aw xaa'iman moo xam ne nga tax dox taxaw dem uti ji liggéey ñaan Yàlla pour may la. Falamma kasafna anhu durra, su ma teggee ci moom lor ba, kan lam yad'una ila durrin massa, day mel ni musta ñaan Yàlla pour Yàlla tegge ko lor boobu le. Te Yàlla wax wa iza massal insaanu, su ma tegee doomu aadama, est-ce que ñëpp la? Déedéet. Est-ce que ñëpp ay doxee noonu? Yàlla insaan la wax, nit. Su ma tegee nit lor mu ñaan ma, moo xam situation ba mu ma ñaanee, su ma ko teggilee loolu, da ngay gis mu mujj nag dellu gannaaw mel ni mosuma ñaan. Est-ce que ñëpp a def loolu? Te Yàlla nit la wax, nit di manière générale, mais nit ñi waxul nit ñëpp, ñenn ci nit ñi la.
Kon bul dégg Yàlla ni fa in kunta fi sakkin rek nga ne yonent bi lay waxal. Loolu ñàkk jàng la. Yàlla wax ni xutilal insaanu ma akfara. Doomu aadama Yàlla na alku, kenn gënu ko weddi Yàlla. Est-ce que ñëpp a weddi Yàlla? Xutilal insaan, nit. Est-ce que nit ñëpp a weddi Yàlla? Déedéet. Ki muy wax mooy ki yéefar bi weddi Yàlla, mais insaan la utilisé. Taskare ñeel nit waay. Mu ne kenn gënu ko weddi Yàlla. Est-ce que ñëpp a weddi Yàlla? Yàlla seet nañ am ñu gëm Yàlla, mais nit la wax. Est-ce que nit ñooñu nit ñëpp la? Da koy firi nit ñëpp? Déedéet. Kon uslub yi nga xam ne Alxuraan da koy utiliser, te Mbàkke Saaxo jàngoo nga bëgg firi Alxuraanu Karim, ci nga dugalee bépp xale boo xam ne topp na la ci weddi Yàlla gi nga dugal, jàpp di comprendre nga Alxuraan fekk xamoo dara. Waaw, loolu boo demee surtout Abasa da nga fekk foofu mooy aya 18. Yàlla innal insana la zaluman kafar. Doomu aadama tooñkat la, weddiyaa kon Yàlla la. Doomu aadama, nit, est-ce que nit ñëpp ba weddi Yàlla? Déedéet. Am nañu gëm Yàlla, te nit la Yàlla wax. Doomu aadama kat tooñkat la, weddi waa kon Yàlla la. Boo demee surtout Ibrahima aya 34, aya bi ñu koy jeexalee na Yàlla ne wa iza an'amna alal insani arada wa naa bi janibihi. Su ma joxee doomu aadama xeewal rek mu du moyu, wane gannaaw, bedd ñëpp. Est-ce que ñëpp la Yàlla jox xéewal ñu doxalee noonu? Am na ñoo xam ne Yàlla mi ngay jox xéewal, ñu ko Yàlla wax, ñu koy financé bi layli wan nahar. Waaye Yàlla mu wax wa iza an'amna alal insaan, su ma xeewalee doomu aadama, arada wa naa bi jaanibihi, mu dëddu rek wane gannaaw, du moyu, bu ko doo xam kenn. Te nit la Yàlla wax, nit. Est-ce que nit ñëpp ay doxalee noonu? Da nga non, non, Yàlla nit la wax, nit, nit ñëpp la. Déedéet. Kon nit ko kala si Yàlla namm mooy ki nga xam ni dafa weddi xéewalu Borom bi subhanahu wa taala, ki nga xam ni dafa nay, ki nga xam ni dafa bañ a joxe te Yàlla tax, ki nga xam ni dafa bañ a dimbalawaate. Moo pourtant nit la Yàlla wax. Kon Alxuraan kenn du ko firee noonu. Lii boo demee surtout Isra aya 83 da nga ko fekk foofu la. Kon lii day wan ni rek Mbàkke Sakho chaque jour ñu wax ko, nit ñi jàpp ni dañ ko wax ngir sabotage, waaye li ngeen jàpp ni moom mooy xam Alxuraanu Karim du loolu. Wax ay aaya di firi nii rek, demal da nga ko fekk foofu la, demal da nga ko fekk. Waaw, boo ñëwee ci aaya yi ma wax da nga ko fekk fi Yàlla ni ku dàq weddi nit. Est-ce que nit ñëpp la Yàlla wax? Nit la Yàlla wax, nit la wax, nit kenn génnu ci, képp ku nit yaa ngi ci biir. Est-ce que noonu ko firee jeex na, bismillah jeex na. Te da ngay gis gars yi naan pourtant mi ngi nii, lii la Yàlla wax fii, pourtant lii ma wax fi la Yàlla wax fii. Qutila insaanu maa akfara. Insaan, nit, am ku gën a weddi Yàlla. Est-ce que da nga nangu kon nit ñëpp la Yàlla wax? Te pourtant nit la Yàlla wax, mais fee da ngay nangu ni fii noonu Yàlla jublu ci nit ñëpp. Mais boo ñëwee ci aay bi nga noo li fi Yàlla wax, bu leen ko jëm a changé. Yéen leen arrangé. Non, bu leen ko jéem a changé, li la Yàlla wax, bu leen arrangé, bu leen arrangé woon nag moom, non, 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 tekkiwul loolu, Yàlla xam ne Yàlla jublu ci loolu. Kon lii mooy ay muskalaf yoo xam ne dañoo pare pour fooye seen xel, pare pour jox ni mu fooye seen xel. Kon képp ku saxal ne yonent bi Yàlla da koy yónni muy woote di sikki sàkk ci woote bi, yow weddi nga Yàlla. Kon kii dafa weddi Alxuraanu Karim, ndax Yàlla moo saxal ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun. Yonent bi dafa gëm. Kon fa in kunta fi shakkin, du caaginu bu ñu sartale mbir ba rek mooy mbir ba daa am. Déedéet, loolu ñàkk jàng la, ñàkk jàng la. Kon loolu la ñu ñëw di ko leeral Cheikh Moustapha, di wan ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam masta am sikki sàkka, te yonentu Yàlla da ko yónni mukk yonent bi am sikki sàkka, ndax ku Yàlla yónni da lay tànn. Kon Yàlla bi ko Yàlla tànnee ba pare, Yàlla moo ko seedal ngëm. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Yonent bi daa moo njëkk a gëm ne Yàlla wàcc ci moom pare balaa mu cee woote. Kon Yàlla wàcc moom pare mu ñàkk koo gëm, ne ko demal nga laaj ñee. Wala laaj Mbàkke Sakho na yonent bi laaj ñee wala laaju leen. Kon lii Benn ñaara mën a am: nga ñàkk jàng, xamoo dara, wala nga jublu ci jéem a suufeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu ci doon bu dangereux la, mooy kii warta wax ci alxuraanu karim ndax jàngul. Ay lay ràbb rek di jox gaa yi, gaa yi jàpp loolu mooy firi alxuraanu karim, te fekk boo ko firee dugg ci guuta, ndax Yàlla day adressé boppam mbir te doon xam nga ni mbir moomu Yàlla adressé boppam, Yàlla jublu ci loola. Nasullaha fa nasiyahum. Yàlla fàtt, ñoom fàtt nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen. Bu fekkee da ngay fekk nu mu jeex, noonu ko Yàlla waxee ba da ngay lii la Yàlla wax, kon lii lay tekki. Kon neel Yàlla nee na kat moom ñoom dañoo fàtte Yàlla fàtte leen, kon neel Yàlla day fàtte. Ba tax doo ko nangoo firi loolu, te loolu la fa Yàlla wax. Kon xam nga ne Yàlla jublu ci loolu. Yuxaadi'uuna Allaha wa huwa xaadi'uhum wa yamkuruuna wa yamkuru llah wa yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Ñoom ñu ngi fexe, man Yàlla maa ngi fexe. Est-ce que Yàlla tële bay fexe? Fexe mooy ku ñëw bëgg a def dara, amoo kattan def ko, nga am yoon yoo mën a jaar ba mën a tëral loola. Na Yàlla fa tële. Kon xam ne Yàlla bu nee fexe, jublu ci fexe. Allahu yastahzi'u bihim, Yàlla mi ngeen di yëjji saboté. Est-ce que Yàlla saboté? Kon lan la Yàlla jublu ci loolu? Lan la ci Yàlla jublu? Xataa na'lam, Yàlla koy wax ba ñu xam. Ndax Yàlla xamul li fi lay mujjee, ba ñaan ba ñu xam ku ne ku gëm ci ku gëmul ci yéen. Yàlla xamul ne yéen dinañ gëmul, ndax Yàlla dafa xamul lu ñëw après. Doo ko firee noonu. Kon pourquoi nga ñëw benn aaya rek bi Yàlla wax ci rek nga ni nii mii nii li fee la wax, lii lay tekki, te boo ñëwee ci aaya nga bëgg ko firi? Kon yow yaa tay li nga bëgg a wax. Da li ci li nga ci jublu mooy jéem a wàccee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye yaa ci wàccee képp koo xam ne ànd na ci, ne la wóor ni moom wet na Yàlla. Moo tax baatu muslim du lay wax muslim. Yonent bi Yàlla yónni respecté woo ko, yonent bi Yàlla yónni joxoo ko cër, yonent bi Yàlla yónni sa wax yépp lu koy suufeel lay doon. Ba nga ne muslim, ban muslim? Te Yàlla ne wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, dëgëral leen ko pare ngeen wekk ko. Est-ce que wekk yonent mooy Yàlla ko yónni buy sikki sàkk? Loolu mooy wekk yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Cheikh Moustapha yi lay ñëwoon di ko leeral wan ne waa ji képp ko topp di nga sànku, wallahi di nga sànku. Parewul nag fa mu jëm dëgg dëgg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mi ngi ci kanam ne ko wax fang nag gaa yi ne walaa mi ngi noonu, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba. Wallahi lazim, li nga fi indi leer na nañ. Yéen ñi topp Mbacke Sakho moom xam ngeen def leen di nax, ndaxte lii mu fi wàcce yëpp ci ay alxuraan la, te traduction bi dégg ngeen ko, Oustaz Aba firi na ko ci wolof, indi nañ leen traduction bi en français. Léegi man li ma bëggoon a laaj mooy naka la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni ko ba pare, moom mi ñu yónni mu war a convaincre doomu aadama yi, te moom mi ñuy convaincre moom ci boppam la muy convaincre nit ñi wóorut, wóolu ko moom mi ñu yónni moom mu war a convaincre nit ñi, li ñu ko war a convaincre, li mu war a convaincre nit ñi moom mu ci am sikki sàkk. Kon ba pare dem di laajaat ñeneen ñi. Léegi boo léegi boo leen waatee dañ naan ko yow moom bu ñu sonal, ndax fii lii ngay wax ne gëmoo ci dara, ndax barki dem fii nga tax naan ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg. Kon Mbacke Sakho li ko tax a jóg lenn képp la, mooy wàcce Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te tamit dafa xamul lu bëri bëri, ndax lii moom vraiment base la, parce que lii ko dugal ci guute gi mooy alxuraan ji muy jël di ko liiree français. Bu ko defee boo liiree rek yaakaar noonu demee, loolu dong moo ko ci dal, loolu képp français la koy liiree, daal koy traduire ci xelam, daal di ñëw teg. Waaye xam ngeen ni lii wax fi Oustaz Aba wàccee, macha Allah, vraiment amati na solo trop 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 trop. Pape Mamadou, da nga bëgg ñëw ci sujet bi? Pape Mamadou Kane, bu fekkee yaa ngi fi mën nga ubbi sa micro, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziyaare waat baax Sëñ Aba ak mbokk yi nekk ci kaw yëpp ak ñi ci suuf di diglu. Wante daanaka li ma bëggoon wax yëpp Sëñ Aba wax na ko. Li mu wax ci in gi dong dindi woon na waxi Mbàkke Saaxo ji, rawatina nag mu yokk ci yeneen adilla yu baree baree bari. Mbàkke Saaxo wax naan Yàlla yonent bi daal sikki sàkka, kéemtaan a ngi noonu. Bu fekkoon ni daa sikki sàkka, Yàlla duni ko boo sikki sàkka defal nànk nangam.
Léegi kon léegi tomb bi ñu war a taxaw moo di ginnaaw ba moom nee na yonent bi sikk sàkk na, kon war naa indi fu yonent bi laajee, ndax kat Yàlla dani ko boo sikki sàkkaa, fa in kunta fi shakkim mimma anzalna ilayka fas'ali alladina yaqra'uuna alkitaaba, ba keroog muy jeex, dani ko boo sikki sàkkaa na nga leen laaj. Léegi moom saxal na ne yonent bi sikki sàkka na, war naa indi fi yonent bi laajee, te nag na ko indi ci alquran, ndax moom alquran rek lay saxal. Tom boobu laa ne woon naa taxu rek, waaye bu dee leneen li ci def moom suñu abaa wax na ko, moo ñu ko gën a xam te moo gën a leerum waxit. Barakallahu fiikum.
Macha Allah, leer na, macha Allah. Xam nga tey jii boo ñëwoon, nit bu ñëwoon ci marché nga ne ko fekkee da ngay jënd wala fekkee da ngay lekk, bool baa ngoog la, dafa tekki ne nit ki dafay damay lekk. Bu fekkee da ngay lekk, bool baa ngoog, dafa tekki ne nit ki dafay damay lekk.
Loolu kay mooy jumtukaayu charte, maanaam kii li muy wane ndekete yoo moom sax allugatul arabiyya ndeke
xamu si dara, xamu si dara, xamu si dara, wallahi xamu si dara.
Boo sàccee ñu dagg sa loxo, nga ni waa ji sàcc na, dagg nañ loxoom. Boo sàccee danañ dagg sa loxo, nga ni waa ji sàcc na.
voilà Sàcc na, voilà.
Loolu lugatul arabiyya nangu ko. Bal bu ko firi woon moom, bu ko firi woon ci làkk wolof te waxul te yokkugu ci yokk loolu mu yokkal boppam, maanaam xam nga dafa wax ba noppi door a indi aaya bi daliloo ko. Bu fekkoon ni aaya bi la njëkk a firi ba nit ñi dégg ko, moom bu indee waxam jooju kenn du ko nangu. Waaye en général léeg-léeg liy lëndëmal xelum nit mooy wax dara ba noppi door a indi la nga koy layal. Lu tax muy nax nit ñi nag mooy day fekk déggu jàppoon nañ li nga njëkk a wax ba noppi, moo tax duñ bàyyi xel ni lii nga daliloo du dalilam. Mais en général bu fekkoon dafa njëkk a wax wax ji daal di wax ni fa in kunta fi shakkin, firi ko ba noppi bëgg a wax ni kon sikki saakana, gaa yi duñ ko nangu. Waaye li tax mbokkam yi ci ginnaawam di ko nangu mooy da leen koo wax ba mu dugg seen bopp ba noppi, mu door leen indil aaya bi muy daliloo. Waaye ak lu mën a am moom al lugatul arabiya weddi na ko ak yeneen aaya yiñ ci teg yooyu yëpp. Barakallahu fiikum, yal na Yàlla fay leen, yokk xam-xam bi te barkeel ko te leeral ko.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Amiin, macha Allah, kàddu yi leer na trop, cheikh bi, leer na trop nañu nañ. France sax dina waxe loolu, dina ne si tu me donnes 1 million, je te donnerai ça. Waaw, loolu ndax day signifié da nga ko jox 1 million? Déedéet, loolu dina ko wax boo ma joxoon 1 million, waaye loolu seen signifié que da nga ko def. Waaye lii li mu ci jublu rek, man damaa gëm ne mooy suufel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp. Wan nañu leen dut sax amoon na ko. Waaw, moom ci boppam moom ñuy wax fi ngeen ko teg àggu fa, comme ni nga koy faral di waxee, demoon na ba am ay dut ci boppam. Waaw, Yàlla wax ko nangam ak sangam ba pare daal di jàng aaya bi, te ginnaaw ñu ko topp ay nag lañ ñuy lekk ay ngooñ rek. Waaw sax nag tane leen, ndax nag la tax Yàlla bind ko moom ma nga ca, ndax moom nag la tax Yàlla bind ko ma nga ca, waaye nag ñii la Yàlla tax bind leen da nga lànk duñ ko def. Waaw, moo tax daal vraiment ñii daal ñu jar a yërëm ñoo nekk nii. Wallahi oustaz, ñii dañoo jar a yërëm, ñu jar a yërëm ñoo nekk ñii nii daal. Olof nga naan sax yedd yërëm ko gën, waaye ñii ñu jara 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 yërëm la. Muslim only ñoo ngi lay nuyu, waaye tey amu ko mbëkkatel ci suuf de, corona si dañoo daw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Moustapha, maa ngi ziar Oustaz Aba.
Léegi la ziar baax a baax, alhamdulilah.
Di ziar mbokk yi fi nekk yëpp ñi ma fekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Aba, exposé bi am na solo, amatina solo sax la ñuy wax. Leerati na, macha Allah, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi.
Amiin, amiin, amiin.
Di wax rek ñun moom xam naa dañuy mbiri Mbàkke Saaxo bi dafay gën di dëggal li boroom xam-xam yi doon wax démb ak barki démb. Li ñuy wax ci woote bi di wax ne alkitaab wa sunna ala fahmi salafil umma, maanaam téere bi kese ak sunna bi ñu teg ko ci dégginu ñi nga xamante ni ñu déggee ko ci dégginu ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi Yàlla tànnoon teg ko ci seen loxo, ñu dund ko ba Yàlla gërëm leen ne leen nii ngeen doxale nii la. Maanaam ñun foofu la ñuy jëlee suñu déggin, mooy ci xadiis yi ak ci waxi boroom xam-xami lislaam yi. Waaye duñ jël téere bi rek liir ko, xool lu ñu neex lu gën a dëppoog suñu bànneexu bakken, ñu dem firee ko noonu ne lii la ci Yàlla jublu, te Yàlla lam ci jublu yonent Yàlla Muhammad la ko xamaloon, kooko xamal ko saxaaba yi. Waaw, mbir mi daal, waaw, kon ñun dañuy des ci pas-pas boobu, dañuy des ci pas-pasu déggee téere bi ci Dégginu yonent bi ak soxaaba yi. Loolu rek laa ci doon participer di wax ne Mbacke Sakho moom saa bu waxee rek ndeysaan nopp daloo loxo dar gimiñ ci ñi nga xamante ni nii seen xel yi yàqoogul. Waaye boroom xel yu yàqu yi nag moom daa iman mën nay wax ñu toog di ko déglu. Man Mbacke Sakho moom Yàlla dafa def man une minute bu mat mënumaa toog di ko déglu ndax man.